Ya ayuha alladina amanu ittaqu llah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan lañu aaya bi di ñaax? Mooy ragal Yàlla. Borom bi nee na doomu aadama yi ragal leen Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Yàlla moo ko xam ak jaamam ba mu ko xamal. Waaye li wér mooy jaam bi yegg ci dayo ba lépp lu muy defati Yàlla rekk la ci seet, te du def lu Yàlla di tere, te la mu digle ma nga ca. Kooku la ñuy tuddee ku ragal Yàlla, di wéttalikoo ci biir xolam boroomam, parce que xam na ne pour mu wéet ak jëmmu doomu aadama yi lu yomb la. Waaw, nit ñi ab diir bu ndaw nga mën a nekk ak ñoom, li ci des yépp yaa ngi nekk ak sa bopp. Waaye wéet googu nga jàpp ne da nga wéet, wéetuloo, wéetoo de. Keroog bi nga suuxee ci biir doomu aadama yi, boobu nga wéet ci biir nit ñi, ndax nit ñi xamuñu li ci sa biir xol. Mën ngay jëf sax mbaa ngay wax la ngay wax ak ñoom, te fekk du la nga jublu ak ñoom, te ñoom mënuñu ko xam. Sunu borom nag soo wéetee moom sa biir ak sa biti, sa lépp la xam. Su ko defee say jëf ak say wax lépp ngay natt di ci bàyyi xel sa borom. Waaw mbokk yi, ndax loolu bu doon doomu aadama bu nekk loolu lay teewlu ci boppam, fu muy àddoo di xool jëmmi borom bi, ndax dina jëf safaan, ndax dina wax safaan. Ah, bu dee xellu ne day déedéet. Kazalika bu naree jëf safaan, bu namee jëf loo xam ne jubul, parce que ku jubadi koo gis njubadi ga ba mu koy def dafa jàppoon ne kenn gisu ko. Waaye bu doon buy jëf Yàlla lay sappu, Yàlla lay xool ci jëflante yi muy def. Nit mën naa jëfanteeg yow nga di ko xool mu lay defal, nga defe ne yow lay defal, fekk de dafay def contre yow te xamuloo ko. Parce que doomu aadama dafa xat, doomu aadama dafa gàtt gis-gis par rapport ak sunu borom. Moo tax nee na liggéey boobu la ñu waroon a fexe jullit yëpp yegg fa, ñëpp di jëflanteeg sunu borom. Nee na su boobaa kenn du sonn, parce que kenn du nax kenn, kuy nax sa bopp ngay nax, parce que da ngay yëg ne Yàlla rek ngay jëflanteeg. Ñun nag loolu moo nu manqué, jafe-jafe àddina yëpp loolu moo ko waral, mooy dañu supprimer sunu borom ci sunuy yëngu-yëngu. Dañu jàpp ne yàgg ñi nga jàkkaarloo rek la. Fan yii passé dama toog rek ñu yónnee ma benn message yu WhatsApp, nga xam ne léegi ñi koy communiquer bare nañ lool, ci jumtukaay yu yéeme yi la bokk nag, yu yéeme di feeñ ci mujj jamono te am lu ñuy tegtal bu dee bàyyi nañ ci xel. Message bi nekk vocal, avant moom écrit la woon, loo xam ne mi ngi bëgg a mët at, looy bindal ne la ah xibaar bu bees a ngi ñëw, na ngeen def attention. À partir de demain ci message bi, mbooleem appel yi ak message yi, moo xam écrit wala vocal, audio, lépp ci yam, yépp ñu ngi koy enregistré au niveau du ministère de l'intérieur. Kon nag kuy wax ku nekk da nga bàyyi xel bu baax li ngay wax, te xam ne ñi ngi leen di enregistré, ngeen bàyyi ci xel. Loolu texte la woon muy daw lu bëree bëri ay weer, ngeen wax. Xam naa affaire bi dafa gën a garaaw parce que am na ñu ko mënul lire, ñu def ko vocal di ko sànni fu nekk. Mais man bu ñëwee rek daf may def ay ree, ma ne ndeysaan lii de mooy la Xakim ba waxoon rek, ku ragalul Yàlla, Yàlla dina bind loo ragal yow. Waaw, am na ñoo xam ne dañu ragal téléphone, ñemewuñ ko, boo waxee dañ naan wuu saay téléphone dañu may déglu, ma ne ko kon doo nitu jàmm, doo nitu jàmm. Ku ragal nu déglu la rek doo nitu jàmm, donte kiy déglu li muy def jubul. Waaw, jubul, parce que vie privée jàmbur kenn waru ci dugg. Waaw, ma xalaat ma ne waaw, mbaa moom xam ne ne moom mi créé logiciel boobu nga xam ni mën na enregistrer nit ñi, te gëw ma ko sax nag, gëw ma ne ñëpp lañ mën a enregistrer. Danañu ciblé nag, danañu xool ay personnes yoo xam ni ñooñu moom mën nga leen dugal liste rouge di leen déglu, mais àddina wërngal këpp nga gëm leen ne maa ngi leen di déglu, loolu mooy xaaral ma xaw leen xoxatal tuuti ndax ñu xam ni noo waxee. Waaye loolu mooy ñi ngay waxal ragalunu Yàlla, encore ba ñuy wax it xoolunu Yàlla ca la ñuy wax. Waaye ki créé loolu ba bëgg a déglu doomu aadama yépp, mbaa yëg ne ne ñi ngi koy déglu moom, mbaa xam ni ne moom ñi ngi koy enregistré, mbaa xam ne ne bureau boobu mu toog ak signature ya mu fay def, mbaa xam ne ne ñi ngi koy filmer. Parce que ragal naa ne appel yi ni enregistré bosam di ci bokk, ragal naa ne ñi ñuy topp di ciblé di leen déglu bosam di ci bokk ak bosu kilifaam, mbaa yëg ne ne am na ku leen supérieur ñoom Di enregistré sooni tooxi doona ñoom tamit. Waaye ñaare nit bu bàyyiwul xel loolu, topp safaanu doomu aadama yee ko yëgal, te fekk yow sa bos bu génnoon àddina yépp tukki, àddina yépp tukki, àddina yépp tukki. Moo tax loolu nit bu ragalul Yàlla warul yore téléphone, warul yore. Waaye kuy wax jàmm kese, xëy na nag dugg ci vie privée jàmbur moom jaaduwul dëgg-dëgg, waaye nag nitu waxkatu jàmm moom ragalul ku ko enregistré dëgg-dëgg, lu dul muy waxal koo xam ni bu sañoon seeni secret lay doon. Waaye loolu yëpp daf ma delloo ma ne ah ndeysaan, aaye bi day ba mu ko waxee, bu ñu ko defoon audio yónnee ko ñëpp kon mu gën a baax. Suratul infitar, suratul infitar mooy ida samaa fatarat. Borom bi def ci wax ni yéen doomu aadama yi bàyyi leen xel li, wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Ah, maa ngi leen di xamal de, yónnee naa leen ay garde, yónnee naa leen ay malaayika yoo xam ni ñi ngi leen di wattu fu ngeen mën a jëm. Wattu wuñu leen pour aar leen, déedéet, seeni jëf ak seeni wax moom la ñuy wattu. Lu ngeen wax enregistré nañu ko, lu ngeen jëf filmé nañu ko. Te nee na ñooñu nag ñu honnête lañu, ñu jub lañu, ñu wóor lañu, ñu dëggu lañu, du ñu falsifié, du ñu yokk. Xam nga tey administration dina yónni nit pour mu toppal ko benn doomu aadama, kooku topp doomu aadama boobu ci rapport bi nu ko jox, mu dem ba lim bëgg a bind yépp amu ko, mu sos fen day am, wala mu gis benn yokku ñaar pour affaire bi gën a duuf, nga xam ne boo ko woowee nag di ngay gën a am ay preuve yu leer ci moom. Da ngay soupçonné benn affaire rek duufal ko, su ko defee ñu woolu ko, su ko defee bu ñu ko wooloo nag nga mën a amaat yeneen information yu doy. Yàlla nee na malaayika yi ñoom du ñu sos, du ñu def noonu, ñoom du ñu fen, du ñu yokk, la nga def rek la ñu lay bindal. Kiraaman kaatibin, dara du leen rëcc nag. Yaalamuuna ma tafaaluun, nee na ma may leen xam-xamu lépp lu ngeen di def xam nañu ko. Ah, su fekkonte ne aaya boobu déggoon nañ ko avant, bu message bu mel noonu ñëwee kenn du tiit, kenn du tiit. Waaye dañu yëg ne jëflanteetuñu ak Yàlla. Mooy nit ñi dañuy yàq nit ci suuf, même buñ la xamalul sax dañu lay yàq, même bu ñu la xam. Léegi nag boo demee ba yëg ne ragalutuloo Yàlla, sa jëflante bopp ci sa bakkan bii nga ko teg ak sa intérêt àddina rek, Yàlla bindal la loo ragal. Moo tax man dama gëm ne réseaux sociaux yi lu dangereux la, waaye lu Yàlla indi la pour jàngal ñu. Ku la wax ne mën na ko jëlee ci àddina da lay nax, mënul nekk. Kooku day nekk ñun ba àddina tukki te day gën a garaaw sax. Am na yeneen yuy ñëw, day gën a garaaw. Yàlla moo ko wane ci mujj jamono parce que ragalatuñu Yàlla, dañuy jëflanteeg sunu bopp, mu bàyyeenoog àddina, bindal ñu yoo xam ni képp ku nekkoon di def ay tooxi doona duñ la xaaral yowmal xiyaam sax, fii lañ koy génne. Yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Yàlla nee na yi ngeen di nëbbu di def ci caay-caay danaa ko génne ci, mais taxul nu bàyyi mu andil ñu internet. Waaw, léeg-léeg nga dégg ci kilifa gu ñu wili band ci biti waxal ko loo xam ne ñëppay tëj seen gémmiñ, kenn mësul gis lu mel noonu. Waaye njub rek a wóor nag, jubal rek dëgg la. Am na saay-saay su si rax di ci def lu baaxul, di ci yàq ay nit yu deful dara, di jël ay image yu jàmbur di ci taqal sax lu amul, loolu dafay am. Waaye ñooñu tamit nañu xam ne ñi ngi enregistré li ñuy def, daañu ko layoo yowmal qiyaam. Waaye jumtukaay bii di internet kéemaanu mujj jamono la, boo xam ne ñàkk jëflante ak fàtte gi nu fàtte sunu borom tax na Yàlla wane ko ci mujj jamono, ba nga xam ne kilifa yépp dañuy tiit. Amul kilifa bu mu menacé wul nag, ñépp la menacé, ñi wax ak ñi bañ a wax, ñépp am problème mu lii fan la ñu jëm ak moom. Kenn mënatu ko maîtriser ci àddina, kenn. Moo tax foofu bu ñu fa yeggee nag da lay wan ne delloowaat nit ñi ñu yar leen yaru diina dong fa des, amul leneen. Waaye nit bu jubee, nit bu jubee mën na rëcc ci lu bare, waxuma dina rëcc 100%, waaye mën na rëcc lu bare lu ñuy wax dina xew ci mujju jamono. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ci nekk di yëngu, su fekkee ay jullit lañu, waaye nañu sagal diine ba nu bokk. Waaw, nañu sagal diine ba nu bokk, parce que yow boo nee njabootu yonent bi la, te fu wax ñaawee yaa ko daggu sànni, loolu baaxul. Foo nee njabootu yonent bi la, te jëf ju ñaaw yaa ko def, yow gàcceel nga yonent bi ci péncam, parce que péncam mu nekk du njabootam dong nga fa nekk, njabootu yeneen i yonent ña nga fa. Yow nga askanoo ne njabootu yonent bi la, te boo addoo wala nga jëf ñëpp xeeb la ba xeebaale sa diini.
Am na ñoo xam ne ñoo xeeblu diine l'islam. Wax naa ko benn mbokk bi ma wonee benn audio bu waa CNRATEF di wax américains yi fi ñu yegg ci fonk seeni héros ak seeni kilifa ak di leen ormal ba du ñu leen toroxal, du ñu leen saaga, du ñu leen def leneen. Ma ne ko ah, loolu day baax na de, waaye nag njuba nga ca. Waaw, njuba nga ca, ndax ñoom it fonk nañu seeni alali réew lool. Parce que boo gisee tey ñuy gën a jëfandikoo internet bi, ñu ci ëpp ay politiciens lañ, rax tuuti ay nitu diine. Waaw, te lañ koy jëfandikoo mooy dañuy jaamaarloo di xeex. Su ko defee ku ci nekk di sullil sa morom ay mbóot, yaa sàccoon lii, yaa defoon lii, ki naan ko yaa sàccoon lii, yaa defoon lii, ñoomu nen ba nga xam ne ndekante ñii nga fal ñëpp jubunu, ndekante lii nu doon jël te doo ko xam, am na jumtukaay bu ñëw balaa alaxira mu détecté leen ñoom ñëpp ba ñu xam ne jubuñu. Loolu kenn mënu ko arrêté, kenn ci àddina mën nees def ak moom kay mooy jéemu jub rek, looy def nga jëflante ko ak sa borom. Ña cay jëflante ci wàllu diine itam, ñu xam ne diine boo ca mënul jàngale bàyyi ko. Diine du pour saaga ay nit, diine du pour toroxal ay nit, diine kenn du ci forcer sax pour nga gëm nit. Loolu ñëpp jàng nañ ko. Sax mujj gi geeru tarixa lay doon sax. Waaw, bii moo gën bi, bii moo gën bi, flèche bi sànnante maara day taali. Mais loolu yëpp dafay albatiku nekkaatam nattu rek. Su fekkoon ne njuba ngi am, conséquences yooyu yëpp duñu ko dund ci mujj jamono. Moo tax mbokk yi foog ñuy jëlloo si waat aaya yooyu suñu borom di ñu dénk, naan ñu ñu ragal Yàlla ci suñuy jëflante, di bàyyi xel suñu diggante ak yi mu nu dénk. Bu nu ko deful, yu mel nii la ñuy dajeel, mooy nekk ci àddina boo xam ne danañ la tegal ci sa kanam loo mënatu la maîtriser, te loolu internet bi ci la bokk.